قناتنا دعوة TV، شاهدوها دوما بجد، حياتنا بها تنمي، أخلاقنا بها نزكي. قناتنا دعوة TV، شاهدوها دوما بجد، حياتنا بها تنمي، أخلاقنا بها نزكي. قناتنا دعوة TV، دعوة TV، دعوة.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Noonoo gi yéeféer yi nooni lislaam yi noonoo lislaam ak xeex gi ñuy xeex lislaam. Mbokk yi, nanu yëg ne loolu du taxaw, luy continuer la, ndaxte borom bi junjoon na ko ci Alquran ci bis bii, ci àjjuma bi weesu. Jullit ñi xëyee nanu am lu leen tiital, lu leen jaaxal lool ci xew-xew bu doy waar, bu doy waar, ci musiba bu doy waar woo xamante ne dal na ci sunuy mbokki jullit, sunuy mbokki ci diine, ci réew moomee di lan di Nézélanda, nga xamante ne ku bañ lislaam, bañ li nga xamante ne mooy diine, jug ñëw yore la nga xamante ne moom mooy silaamam, faat ci jullit ñi ci biir jàkka, ci waxtu jumaa, ci waxtu xutba, dugg faat ci jullit ñi loo xamante ne war na jege 50 ay jullit ci waxtu woowee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, jëf ji nag kenn ku nekk ci ñun am na ci ak taxawaay, taxawaay, taxawaay. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الغر الميامين حملة القرآن والسنة الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوه وخافون إن كنتم مؤمنين. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi yelloo ak cant, di ko dimbali ko, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di yeesal sunu tuub, di seede ne amul kenn wala lenn lu nu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di ñu jural njëriñ, ñàkk jaamu ga di ñu jural lor, ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Di seede ne moom moo yónni ndawam lu jubla Muhammad ibn Abdillah, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Di dénk sunu bopp, di leen dénk ñu taqoo njàngalinu Alquran ak sunna ci déggiin ga ca saxaaba yi amoon, te nu xam ne sunu jàmm tey ak sunu raw ëllëg Yàlla defaluñu ko fenn fudul ci tënku ci ñaari njub yooyee, ci déggiin ga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngale woon saxaaba yi. Mbokk yi, sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala mooy nattoo ay jaamam lu ko soob. Jaam bi ni ngëm Yàllam tollu rek, noonu la ak nattoom di diisee. Moo tax yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ñoom ñoo gën a tari nattu ci doomu aadama yi. Ñaata yoon lañ leen lor, ñaata yoon lañ leen xoqatal, ñaata yoon lañu xeex la nga xamante ne mooy diine yi ñu indi woon. Waaye ànd ak loolu lépp ñu muñ, sàkku yool ci borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, façon musiba yi sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala di dogal ci ay jaam, Yenn yi day dellu nekk musiba yoo xamante ne day dal ci xeet, ñépp ànd bokku ci, mu nekk loo xamante ne day ñëw di dal ci sunu diine, di bawoo ci li nga xamante ne moom mooy nooni lislaam yi. Waaye léeg-léeg tamit nattu ñëw aju ci weneen woor boor, moo xam sa soppee wàññiku wala sa doom wuy ji borom bi subhaanahu wa taala. Mbokki jullit ci mbokki doomi ndey, ci bis bii ci ajjuma bi weesu, jullit ñi xëyee nanu am lu leen tiital, lu leen jaaxal lool ci xew-xew bu doy waar, ci musiba bu doy waar woo xamante ne dal na ci sunuy mbokki jullit, sunuy mbokki ci diine, ci réew moomee di lan di Nézélanda, nga xamante ne ku bañ lislaam, bañ li nga xamante ne mooy diine, jub ñëw yore la nga xamante ne moom mooy silaamam, faat ci jullit ñi ci biir jàkka, ci waxtu jumaa, ci waxtu xutba, dugg faat ci jullit ñi loo xamante ne war na jege 50 ay jullit ci waxtu woowee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, jëf ji nag kenn ku nekk ci ñun am na ci ak taxawaay. Alwaqfa al ula idamu hadihi aljarima, idamu hadihi aljarima xaytu intuhikat fiha alxurumat, xurmatu dami almuslimi albari, xurmatu almasajid, maanaa xatta almasahif luttixat biddima. Mbokk yi, taxawaay wi njëkk mooy wane rëyaayu tooñ wi nga xamante ne jalgati nañ ci lii di deretu jullit, jalgati nañ ci li nga xamante ne mooy wor may jàkka, jalgati nañ ci sax ba kaamil ya mujj ñu mucc ñu sax ca jalgate ga ci deretu ña nga xamante ne ñoom ñoo wuy ji borom bi subhaanahu wa taala ci jàkka jooje. Mbir mi xew nahaaran jihaara mubasharatan abra shabakati tawaasul al ijtimaai. Mbokk yi, li gën a doy waar, gën a metti ci mbir mi mooy mbir mi direct la doon am, ka ko doon def da ko filmer direct, aduna bi yépp di ko gisandoo laxdatan bi laxda. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Jàkk nga xamante ne moo nekkoon manbaul amn, ku bëgg jàmm ak dal dawal wuuti jàkk. Jàkk nga nekk nga xam ne moo nekkoon bërëbu tanazzuli rahamaat, ci la yërmande yi di wàcc. Jàkk nga xamante ne moo nekkoon malaadu taa'ibiin, moo nekkoon làquwaayu képp ku bëgg tuub, waaye tamit moom moo nekkoon fatuwaayu képp ku bëgg wéetoog borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, jàkk ak wàccuwaay wi ko Yàlla jox, sunu borom Yàlla tagg jàkk ak ñiy dundal jàkk, di ñaan Yàlla ñooñee dem, Yàlla na leen Yàlla nangul la nga xamante ne moom mooy ak shahada. Waaye di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla taxawu li nga xamante ne moom mooy jullit ñi, gën leen yëgloowaat la nga xamante ne mooy solog seen diine. Mbokk yi, jàkk Yàlla tagg ko ci Alquran: fi buyutin adina Allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal aasaal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wala bay'un an dhikrillahi wa iqaami ssalati wa iitaa'i zakaah yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi alqulubu wal absaar. Bërëb yu mel noonu yu màggee nii, ay nit nekk ca dëkki tugal, dagg seen liggéey, seen lépp, nekk ci jàkka ya di déglu la nga xamante ne mooy xutba, noonu Yàlla yi wàccee ci ñoom li nga xamante ne moom mooy musiba bi. Alwaqfatu thalitha athaniya ayuha alahibba fi mulaabasaati hadihi alhajma alirhabiya wa asbaabiha. Ci la aju ci lan moo wundu congu bu bon gi, lan moo wundu mbir mi ak lan moo nekk ci ginnaawam. Ida kaana almunafidu waxidan fa xalfahu alaalaaf bal almalaayin mimman asbaxa alislaamu gussa fi xulqubihim. Mbokk yi, su fekkee ne ki taxawe lii ak jëmm la, Nanu yëg ne ay junni ñu ngi ci ginnaawam, nanu yëg ne ay million ñu ngi ci ginnaawam, ñoo xamante ne tey l'islam dafa mujj nekk ak fot-fot ci seeni puti, te xamuñu mbir mi nga xamante ne moom lañ koy jàllale.
Ak jëmm la,
Doy na ci firnde rek ca xew-xew wa mu rombee, ñi gën a bari ci yéeféeru aduna yi dañoo wane la nga xamante ne moom mooy seen lan, seen ànd ca la nga xamante ne mooy mbir yooyee. Mbokk yi, wa in kaanat al amaliya wa in kaanat hadihi al amaliya shibhu amal infiradi, fa waraaha munadamatun qawmiya unsuriya rafiat al mustawa tuxattitu wa tuwajjih. Même su fekkee ne jëf ji dañuy gis ne programme ak jëmm la, dañuy wax ne déedéet, bal ay mbooloo ñoo nekk seen lan, seen ginnaaw, ay organisation ñoo nekk seen ginnaaw, nga xamante ne seen mbir mooy parparloo, seen mbir moom mooy yëngal la nga xamante ne moom mooy jàmmi àdduna bi. Wa tasma'u bayna alfaynati wal uxra tasrixat min qaadaatihim addiiniya walqawmiya rafi'ati almustawa bidarurati axdi alxaytati walxadar min alislami fi algarb, bimana aslamatu algarb. Di léeg-léeg ngay dégg ay kaddu, ay déclaration yoo xamante ne ci ay kilifa yu sori lool ci ñoom, moo xam muy ci wàllu diine ji, seeni diine, wala lu aju ci seen wàlli aduna, di wane seenu bu ragal ci li nga xamante ne mooy ni l'islam di tawaggulee ci garb, di wane seenu tiitaay ci ni l'islam di doxee, di wane seenu jaaxle ci ni l'islam di doxee, bal di woo seenu njaboot ci ñu moytu, ci ñu bàyyi xel mbir mi. Kaddu yi xam ngeen ne la nekk ca gannaawam du lenn lu dul zar'u lkarahiya fi nufuusi abnaihim tijaha al islami wal muslimin, mooy jéem a ji ak mbañeel, jéem a ji ak mbañeel ci seenu njaboot jëm ci li nga xamante ne mooy lislaam ak njabootam. Alwaqfa arrabia ayuha almuslimun, adawatu alkuffaari lilislam wa qitaaluhum lilmuslimin. Noonoo gi yéeféer yi nooni lislaam yi noonoo lislaam ak xeex gi ñuy xeex lislaam. Mbokk yi, nanu yëg ne loolu du taxaw, luy continuer la, ndaxte borom bi junjoon na ko ci alquran: wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yarudduukum an diinikum in istataau. Du ñu deñ di leen xeex fii ak da ngeen bàyyi seen diine wuyu ji leen. Waaye Yàlla mu ne in istataau, ndax mën nañ ko, mooy duñ ko mën mukk. Sunu borom Yàlla wax ci beneen aaya ba tey: wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al-aziz al-hamid. Wallahi faatee wuñ leen lu dul ne dañoo nekk ay jullit. Loolu dong moom mooy seen lan, moom mooy seen bàkkaar. Jullit yooyu ñu faat ci jàkka jooje ci ajjuma gi weesu, diggante ay góor ak i jigéen, diggante mag ak ndaw. Mbokk yi, lii lu doy waar la, te soo xoolee, xoolal tey adduna bi ni mbir mi dalee, mel ne dara xewul. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Noonu lislaam nag nii rek la mën a def, lii rek la mën a taxawee. Kayfa wa in yadharu alaykum la yarqubu fiikum illa wala dimma. Yàlla mu ne yéeféer noonu bi Yàlla su jekkoo ab jullit du xaar ci moom lu dul ak toroxtaange, du yéene ci moom lu dul ak mbonte. Yàlla gën ñoo xamal jëmm yooyee: yurduunakum bi afwaahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiquun. Dañ leen jéem di kontaanloo ci seeni kàddu, waaye seen xol ya moom nanguwuñ ko, ndaxte walan tarda lan tarda anka alyahudu wala nasara xatta tattabia millatahum. Te xam ngeen li lan di jëriñ, mu ne wa aktharuhum fasiquun. Mbokk yi, alwaqfa arrabia, naqulu li aadaai lislam, li aadaai linsaniya, hayhaata hayhaat, inna rabbaka la bilmirsad. Jarul ngeen di sonn, jarul ngeen di sonn, ndaxte diine programme Yàlla la subhanahu wa taala. Fa mustaqbalu lislaami fi lgarbi mutaxattimun wa washik. Muy Europe di feneen ak fu mën a doon ci àdduna bi, Nekk gi fa lislaam di war a nekk, yaatu gi mu fay yaatu, mëdd gi muy mëdd lañu nekkee, loolu luy nekk la, kenn mënu ci dara. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala li wane ne kenn mënu ci dara moo di démb ak barki démb lan lañ doon wax muskilatul jaaliyaat, mooy immigré yi nga xamante ne ñoo fa nekk, ñoo commencé yàq seeni doom. Waaye loolee waxatuñ ko. Lan moo tax? Mooy lislaam ji tey dafa mujj lan, maanaam tajaddara, dafa mujj nekk ci ñoom, ci seeni njaboot, ci seeni deret, nga xamante ne fa la ñu bokku te kenn mënu leen génn. Fa la lislaam ba sax gën a dëgëree mbokk, fa la pas-pasu laa ilaha illa allah gën a dëgëree, fa la bëgg alquran ak sunna gën a dëgëree. Lii moo bokk ci li nga xamante ne moom moo leen jaaxal. Waaye lay wane ne lislaam moom day dem. Yonent bi ne woon na inna Allaha zawiya li al ard, borom bi subhanahu wa taala ci kattanam, ci man-manam, lemal na ma suuf si, ma tiim aduna bi, gis aduna bi seen ñoom Sénégal, Europe, fu nekk. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala defal na yonent bi mujiza, won ko la nga xamante ne mooy aduna bi, mu xool lépp. Wa sa yablugu mulka ummati ma zawiyani, sama xeet seen diine, seen pas-pas dina yegg fépp foo xamante ne Yàlla wan na ko. Kon ndax diine ji ngeen yaakaar ne lii ñuy def mën na ko fereen? Ndax lii ñuy def mën na tiital jullit ñi, ñu maanaam ñu bàyyi seeni yëngu ci jàngale ak jàng? Déedéet mbokk yi, abadan. Sunu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak saxaaba yi ne leen: sa yablugu hada addiinu ma balaga alleylu wannahaar wala yatruku allahu bayta wabarin wala madar illa adxala allahu bi hada addin biizzi azizin aw bidulli dalil, izzun yuizzu allahu fihi alislaama wa ahlah aw dullun yudillu allahu fihi shirka wa ahlah. Kan moo koy nettali? Maanaam Ribi bin Amir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis jàkkoor la nag ñun saxaaba yi, ñu néew lool, sonn lool, ñàkk kattan lool. Mu leen wallahi diine ji tax ñu leen di sonnal, diine ji tax aduna bi embargo leen di leen xeex, dina yegg fépp foo xamante ne guddi ak bëccëg dina fa yegg. Wala yatruku llahu bayta wabarin wala madar, amul néegu ñax, amul néegu taax, lu dul ne haada diin da koo taarif bi maanaa addiin almabni ala alkitaabi wa sunnati ala fahmi salafi al umma. Mu ne loolu nag su keroogee muy mbégte ñeel képp ku loolu ñeex neex, Yàlla nañ ci Yàlla boole, wala muy toroxtaange ñeel képp koo xamante ne dafa taxaw ne mbir moomee du lan, mbir moomee du nekk. Démb ak barki démb ay kaddu la woon, waaye tey ay acte la, ay jëf la. Kaddu ya jëriñut te du jëriñ mukk. Moo tax sunu borom Yàlla di wax ci alquran: yuriduuna li yutfi'u nuura Allahi bi afwaahihim. Ñoom de dañoo bëgg fay leeru Yàlla ji, dañoo bëgg fay diine Yàlla ji, dañoo bëgg fay lislaam ji bi afwaahihim, ci seeni kàddu. Wa yaba Allah, waaye nag Yàlla bañ la lool. Yàlla la mu nangu moo di diine ji day mat, walaw kariha alkaafiruun. Ndaxte diine joo xamante ne ci dëgg la tege, diine joo xamante ne ci njub la tege, diine jooju amul lu ko mën a fere. Moo tax sunu borom Yàlla teg ci ne: huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu ala ddiini kullihi walaw kariha almushrikuun. Moom Yàlla moo yónni ndawam bil huda, ci njub, wa diini alxaq, ak diinay dëgg. Kon njub googu ak xaq googu, fu diine ji yegg rek moom moo ko fa lan, moom moo ko fa yegg. Ayuha al ahibatu fi llah, laqad xassana allahu bi diinin muxaarabatuhu nusratuhu wa mudaayaqatuhu zuhur wa taxtiimuhu binaa. Wallahi yéen mbokki jullit, Yàlla daf ñoo jagleel lislaam woo xamante ne xeex ko mooy yaa ngi koy yokk, jéem ko daanal mooy yaa ngi koy dëgëral. Xool leen fan yi, ana ñaata doomu aadama ñoo dugg ci lislaam? Ana ñaata doomu aadama la seen xol yëngu, ñu yëg ne lii ak tooñ la, dem gëstu lislaam, yëg ne lii mooy dëgg, daa di wuyu ji li nga xamante ne moom mooy dëgg. Laaj leen Umar ibn al-Khattab njëkk muy dugg ci lislaam, bi mu taxawee wax ak waa Makka ne leen xam naa li leen di déranger mooy lislaam bi, comme ni ko yéefari tey waxee.
Waaye bi mu demee ba dugg ci lislaam, ba mos lislaam, moom moo taxaw di wax ne kunna adilla, ñun démb ak barki démb ndekete dañoo toroxoon, toroxtaangeeg jaamu xërëm, toroxtaangeeg wéeru ci leneen lu dul Yàlla, toroxtaangeeg ñàkk am tawxiid, toroxtaangeeg ñàkk am ak dal ak kóolute. Fa azzana Allahu bi hada diin, Yàlla teralee ñu diine ji, Yàlla teralee ñu wéetal Yàlla ji, Yàlla teralee ñu tawxiid bi, Yàlla teralee ñu bëgg sa borom Yàlla, di wéetoog sa borom Yàlla, Yàlla teralee ñu li nga xamante ne moom mooy li muy tuddee afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam. Kii de démb moo taxawoon ne lan dafa bëgg fere na mbir yi, waaye bi mu yegsee yëg na ne lii dëgg la te dugg na ci. Mbokk yi, xool leen Firawna bi mu dajalee waa banu Israil ne tey jii lay xeex diine, woo waa banu Israil ne leen li am ba am mooy Muusa kat maanaa yuridu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi l ardi alfasad, dafa bëgg changer seen diine, def ak yàq-yàq ci kaw suuf. Bi mu leen dajalee ci bis bi mu boon xeex l'islam, bis boobee ña nga xamante ne ñoom ñooy bureau yi yarawoon liggéeyu Firawna ak jéem a dëggal lii di bokkaale ngir xeex tawxiid, ci ñoom la Yàlla jaare. Ñoom ñoo njëkk dugg ci lislaam, fesal li nga xamante ne moom mooy seen lislaam. Kon mbokk yi, ñooñee nga xamante ne daanu nañu ci jàkka joojoo, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla nangu ci suhadaa yi. Waaye faatu googee ñu faatu, yal na ci Yàlla dundalee ay xol. Rabbana atina fi dunya xasana. Alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ومما يبتلي الله به عباده فقد الولد. أيها المسلمون، إن فقد الولد حرقة في القلب لا يعرفها إلا من كابدها، وقد ابتلي الأنبياء والصالحون بفقد أولادهم، وإن جلت المصيبة وعظمت يبقى الإيمان يلطف حرارة الحزن ويذكر العبد بأن كل ما بين أيدينا من مال وبنين ودائع وأمانات، وما المال والأهلون إلا ودائع، ولا بد يوما أن ترد الودائع. إنها رحمة جعلها الله في قلوب العباد. Mbokk yi, ñu ngi santaat Yàlla subhanahu wa taala, di julliwaat ci sunu yonent Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk na ci façon nattu yooye Yàlla di nattoo léeg-léeg ay jaamam, moom mooy nattu nit ki ci soppeem, wala nattu nit ki ci li nga xamante ne mooy dogitu rasam, wala li nga xamante ne moom mooy doomam. Mbokki jullit yi, nanu yëg ne lii di ñàkkuk njaboot, loolu de naam lu metti la lool ci xol, waaye nanu yëg ne mettit googu amul ku ko mën a yëg dëgg-dëgg lu dul ko ko dund. Waaye nag sunu borom Yàlla nattu woon na yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, nattu ñu baax ñi ci jël lenn ci seen njaboot. Waaye lii di mettit wi ak nattu wi, ak lu mu metti metti, ak lu mu diis diis, ak lu mu tàng tàng, lii di ngëm Yàlla mooy des di ko rax, di ko woyafal ci li nga xamante ne moom mooy doomu aadama. Mbokk yi, lépp lu nu yore ay ndénkaan la, te ndénkaan su ko boromam soxlee dañ ko koy jox. Innaha rahmatun jaalaha Allahu fi qulubi ibadihi. Naam, nit ki dina yëg yërmande, dina yëg la nga xamante ne moom mooy wéetaay, dina yëg njàqare, waaye loolee muy yëg yërmande la koo xamante ne Yàllaa ko def. Anas ibni Malikin radiyallahu anhu mu ni: daxalna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa axada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Ibrahim fa qabbalahu wa shamma. Anas ibni Malik di xaadimu rasulillah mu ne bis ànd naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne ñaata ci ay doomam la Yàlla jël ba muy faatu, ginnaawam kenn la fa bàyyi, moom mooy Fatima, te daanaka ay weer yu néew la ca teg mu daal di wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Anas di nettali ni yonent bi bëggee woon njaboot, ni mu bëggee woon doomam bii di Ibrahim. Ginnaaw ba ñeneen ñi jiitoo, mu ne bis ànd nag moom dugg ca kër ga, mu jël gone gi foon ko, di foow ak moom, di bërëg moom, kontaan lool. Waaye ndeysaan biñ ci tegee ay fan, Ibrahim feebar. Mu ne summa daxalna alayhi baada dalik wa huwa yajuudu bi nafsihi, fa jaalat ayna rasulillahi tazrafaan, fa qaala lahu Abdurrahman: anta ya rasul Allah?
Kii di Anas ibn Malik mu ne ma seetlu bi ñu duggee, ndeysaan, yonent sallallahu alayhi wasallam fekk xale baa ngi feebar di sukuraat, tollu ci wuy ji Yàlla. Ndeysaan, bëtu yonent bi rongañ ya commencé di toq. Saxaabam ba àndandoom bu baax ba di Abdurahman ibn Awf ne ko: "Eh yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam," maanaa di ko fàttali, di ko dolli ak muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ya Abdurahman, ya ibna Awfin, eh yow doomu Awf, innaha rahmatun, lii de ab yërmande la goo xamante ne Yàlla ko def. Waaye nag inna al ayna tadma, bët bi dina rongañ de, wal qalbu yaxzan, xol gi am lan, maanaa amuk njàqare. Waaye nag wala naqulu illa ma yurdillah, duñu wax lu dul li Yàlla subhanahu wa taala lan gërëm." Ginnaaw gi mu ne: "Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ya Abdallah, fahtasib al ajra min Allah." An Abi Salma annahu sami'a rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: "Ma athqaluhunna fi lmizan, wa dakara minhunna alwaladu alsalih yutawaffa lilmar'i almuslimi fa yaxtasibu." Kii di Abi Salma ci xadis bu wér mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis mu ne: "Waay waay, ak a diis ci balance nattukaayu ëllëg bi." Ñu ne ko lan? Mu ne juróomi, mu tudd juróomi mbir. Mu ne bokk na ci mbir yooyu doom joo xamante ne day faatu, bàyyi waajur du gëm ci ginnaaw, mu nangu la nga xamante ne moom mooy dogal googee. Ba tey ci beneen xadis bu wér: wa kaana rajul min ashaabi annabiyi sallallahu alayhi wa sallam yati wa maahu ibnu. Daan benn saxaaba na yonent bi daan dajeeg saxaaba yi ci jàkk ji di leen jàngal. Am na ñoo xamante ne dañ daan àndal seeni jàkk, te xam ngeen ne jàkk ji jàkk ju dund la ci li nga xamante ne mooy jàng Alquran al Karim. Mbokk yi, bi li amee, am saxaaba boo xamante ne daan na ànd ak doomam, doom ji dëgër ba yonent bi xaw a miin gone gi. Bis jot mu nemmeeku gone gi, gisu ko. Mu laajte, mu ne: "Maa faala ibnu fulaan?" Ñu ne ko: "Ya Rasulallah, maata, gone gi de dafa mujj faatu." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woolu waajuru gone gi, gis mu amuk lan njàqare lool. Mu ne ko: "Alaa tuhibbu an ta'tiya baaban min abwaabi aljanna illa wa tajiduhu yantadiru?" Ana buggoo keroog yawmul qiyaama buntu aljanna boo ñëw rek fekk sa doom boobee taxaw foofee di la gàttal? Waa ji bég lool, kontaan, njàqaram googu dem. Benn waay ci saxaaba yi mu ne: "Ee yow yonent bi, alahu xaasatun aw li kullina?" Waay waay, lii nga mbégte, lii nga wax waa ji, ndax moom dong moo ko moom, moo ko jagoo, wala ñun ñëpp ko moom? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: "Yéen ñëpp ko moom." Kon nag mbokk yi, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala bi asmaihi alxusna, waaye di roy sunu yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax ne: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wa inna bi firaqika ya muslimu mahmud la mahzunun, falnasbir walnahtasib, ja'alahu Allahu faratan liwalidayhi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adilla ash-shirka wal mushrikin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وتقبلهم شهداء. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.